Mbokk yi, asalaamaaleykum. Tabarakallahu, ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias, di nuyu bu baax a baax soxna yu tedd yooyu le ci yeewu leen, di leen ñaanal yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Mbokk yi, lislaam a ngoog ci fulla la mës si dox. Nit war nay góorgóorlu ba ëllëg àddunaam yéwén, waaye it nag àllaaxiraam yéwén. Yonent Yàlla Muhammad dafa waxoon ni mbindeef yépp njaboot Yàlla lañu, alxalqu kulluhum iyaalullaahi, te ki ci Yàlla gën a bëgg mooy ki amal nit ñi njëriñ. Weer waa ngoog muy weeru koor, weeru barkeel, tabarakallahu, li ci nekk ci ay ngëneel ak teraanga kenn xamul nu mu toll. Mi ngi noonu, wax nañu ni sax boo mënul woor am charte yoo xam ne dox na sa digganteeg sa moroomu jullit. Yàlla wax ko Seydina Muhammad, nabi jottali ñu ko, mooy layal miskin. Kon seen waxtaanu tey mooy layal miskin. Wax nañu ni mën nga génne 2 kilos 500, 2 kilos 500 yoo xam ni mooy mudd moo xam ni mën nga layal miskin. Tabarakallahu, waxul sax teraanga yi nga xam ne mi ngi ci biir weeru koor, mooy nga togg jox ay jullit, ndax Seydina Muhammad nee na ku jox benn nit mu lekk ba suur mel na ni tabax nga junni juma. Rawatina nag tabarakallahu mënuloo woor, docteur bi moom la da nga feebar mënoo woor, wala nga yëg ci sa wér gu yaram ngoo xam ne mënuloo woor, mooy bis bu nekk nga génne layal miskin, mooy 2 kilos 500. Boo amee lu ko ëpp nag moo gën. Tabarakallahu, loolu mooy waxtaanu tey bi. Wax nañu ni loolu boo ko defee mel na ni ku woor weeru koor, loolu boo ko defee mel na ni ku tabax junni juma, loolu boo ko defee mel na ni ku umra junni yoon, ndax bëgg ga nga ciy bëgg Yàlla ak bàyyi xel ga nga ciy bàyyi xel Yàlla.
Jërëjëf Imam Pape Hann ci leeral yi nga xamante ne andil nga ñu ko ci layal miskin. Mu mel ni nag ku mënula woor war nga mën a peese 2 kilos 500 pour joxe ko. Waaye man li ma bëggoon a wax mooy ku mënula woor ci dangaa toog rek ne mënoo woor, wala dangaa feebar, wala dangaa xew ba mënoo woor.
Bijou, loolu leeral na ko. Gis nga téléspectateurs yi, yéen a ko gisandoo. Bijou nag taxal na boppam tuuti, mais comme ni mu ko waxee, nee na nga dem seeti docteur ba mu nee la mënuloo woor ba pare. Bu fekkee nag docteur wax na la ko, nga war a génne li war.
Waaye ma am na ñoo xam ne ñoo seen docteur bopp de, xam nga boo xamee sa feebar jarul ngay seeti docteur pour mu la koy wax, wala Cheikh Tidiane?
Ah déedéet déet, moom kay yow moom ñëpp xam nañu fi nga féetee léegi.
Kan man damaa mën a woor de, man damay woor bay wooraaleel nit ñi, ko mënuloo woor jox ma xool.
Kon wooraaleel ma tey.
Waaye ma wooral la, loolu du dara. En tout cas merci beaucoup Imam Pape Hann ci leeral yi nga xam ne andil nañu ko, parce que parfois di nga dégg layal miskin waaye doo xam lan mooy vrai critères yi, na kan moo ko mën a def ak naka nga ko mën a defee. Donc ñu koy jaajëfal, dina ñëwaat ci yeneen digle yoo xamante ne dinañ ko def rek ngir koor gi. Léegi nag ci coin culture art la ñuy dem, parce que Fathy dafa dem def benn portrait nit koo xam ne mi ngi tudd Babali. Babali nag artiste peintre la, mais li ñu ci gën a frappé mooy que Babali avant talibé la woon, Fathy.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la. Tey coin culture art dañu dem seeti Babali. Moom nag mi ngi nekk village des arts. Mais Babali li taalibe la woon, maanaam daara maamam la nekkoon, mais Yàlla daf ko may mu xarañ loolu ci wàllu peinture, di ci def lu am solo. Moom nag liggéeyam yépp mi ngi ko def ci dundu taalibe yi, maanaam taalibe naka la war a mel ak li nga xam ne askan wi moom la war a def pour jàppale taalibe yi. Te fu nekk lay dem si àdduna bi di wane liggéeyam bu am solo boobu. Xanaa ñu dem village des arts xool Babali tey lan la ñu indil ci coin culture art.
Man dama nekkoon taalibe boo xamante ne dama jaar daara, xam lan mooy taalibe. Taalibe ci mot bi sax buñ koy firi mooy kuy jàng. Kuy jàng léegi nag nga gis ko muy yelwaan, ñu koy woowee taalibe, mais amul sens loolu noonu.
Mu mel ni nekkinu dongo daara yi lu ko soxal la. Babali di artiste bu yëngu ci dundinu taalibe yi.
Am na xale yoo xamante ne tey jii amuñu dara lu ñuy def, dañuy nekk ci mbedd bi ak ñàkk lu ñu def rek for benn pot taxaw ci mbedd di yalwaan. Loolu dafa yomb trop. Ñoo leen di woowee ay taalibe. Am na ñu bëri ñoo xamante ne tey jii boo leen taxawee nga leen jàngal ma Faatiha sax mënuñu ko, ñooñ mënoo leen woowee comme ay taalibe. Moo tax loolu noonu souvent lay wane ci sama liggéey, wan leen carrément ne nit ñi souvent dañuy juum ci seeni gis-gis. Waaw, dañuy gis ay xale rek ñoom au lieu ñuy def tout ba utal taalibe yi fi ñu nekk, ah taalibe yi tax ñu naan taalibe, ah ñoo xam te ne dañuy jàng, utal leen fi ñu nekk, ñoo xam te ne duñ taalibe ñu jëlee leen ci mbedd bi.
Li muy def nii jàngewu ko ci benn daara, mu mel ni mayuk sunu borom gu muy sàmm la, jaarale ko ci ay liggéey yu am solo.
Li may liggéey ci taalibe bëri na quoi, parce que dafa nekk loo xamante ne tey jii Sénégal nit ñi dañ ci war a bàyyi xel quoi, parce que ay nit ñi dañuy fàtte ne ay xale lañ quoi, ay xale lañ ñoo xamante ne xamuñ dara.
Liggéeyam mu koy def ak fulla, li mu dund ci daara ji mu jaar mu koy wane ci tableau yi.
Bi ma nekkee taalibe nekk ci sama daara maam, Di jàng du woon comme taalibe yi nii instant bi niñ mel. Da ngay dem jàng, après heure wàcc bu wàcc jotee nga wàcc comme école normal, ngay jàng, nga def ko pendant des années ba nga mokkal alxuraan. Après ñu yóbbu la école nga dem jàng. Benn passage la boo xamante ne d'habitude sax ñi ñu koy defal, ñi gën a yóbbu daara mooy ñi tëxadoon ay xale yoo xamante ne dañoo dëgër bopp ba seeni waajur mënu ci ñoom dara, dañ leen yóbbu, sëriñ bi formé leen, parce que foofu boo fa demee dafa strict, dafa mel ni armée, dafa am ay kii yooyu suivre. Da ngay teel a tëdd, da ngay yeew fajar, da ngay jàng, dinañ la tàmmal ay jikko yoo xamante ne tey jii même boo fa génnee ba màggee dina des ci yow, te di nga xam ne lii nii ñoom ñoo ko def ci yow.
Baba Ly ne bépp yalwaankat rek du ab dongo, naam taalibe yi dañuy am ay jafe-jafe léeg-léeg ci seen dund, kon war na askan wi gën leen a bàyyi xel. Di ko jaajëfal moom Baba Ly. Bijou, yaakaar naa ni gis nañu liggéey bu am solo bi muy def, te li ci gën a doy waar mooy li muy def jàng ko fenn, autodidacte la, lépp moo ko kiyal boppam. C'est vrai que papam artiste peintre la, mais da ngay juddu am don boo xam ne te don boobu ci la sukkandiku di def liggéey bu am solo, parce que ci daara la nekkoon, te aussi mi ngi wane si ay tableau ne dongo daara nekkul nit koo xam ne dafa malheureux wala mu am ay jafe-jafe, parce que nee na Sénégal fii bu ñu gisee ku yore pot rek di yalwaan dañ naan dongo la, alors que tout mendiant n'est pas talibé. Je pense que c'est très très important ñu war ci wax ne xale yi nekk ñëpp di yalwaan duñu ay taalibe, jógewuñ ci ay daara, te daara école de formation bu am solo la boo xam ne waruñu ñëw rek joxe benn image bu péjorative ne que daara dafa xaw a dafa metti, dañ fa war a jëlee xale yi et tout, parce que moom daara bu mu jàngee yaakaar naa ni xale bu fa jaar doo mën a jaar beneen yoon bu dul yoon bu jub.
Fati, je pense que li nga wax c'est très important parce que moom joxewul daa, parce qu'en général boo gisee taalibe yi jóge daara après dañuy am benn genre traumatisme, soit seen vie dafay métti ba nga xamante ne après bu ñu màggee dafay répercuté wu ci seen évolution. Mais moom daara bi mu jàngee tamit, bu fekkoon daara yi nekk Sénégal 80 wala 90% noonu la mel, foog naa ni kenn du critiquer daara yi. Mais en général bu ñu nee daara, xale yi yalwaan ci mbedd bi, insécurité, parfois ñu ils font face à de la violence ak yu demee noonu.
Dëgg la.
Foog naa ni moo tax ñuy ne daara nañ ci génnee xale yi.
Te puis li ci gën a am solo mooy moom, bon, il a apparemment très tôt eu conscience de ses capacités, exploité ko. Te en plus je trouve que genre milieu yooyu sax soo fa jógee, peut-être que di nga am, di nga vivre lu bari loo xam ne sax dina la permettre nga koy répercuter, inspirer la nga koy répercuter ci œuvre d'art yi.
Di la inspirer.
Dëgg la.
Je pense que lu am solo la. Waaye Fatou Dieng tamit waroon nañu wax moom bi mu fa sëggee lu mu fa doon.
Man looloo ma jaaxal. Fati, da nga am ay dons yu ñu xamul
Déet, xoola, xam nga dama dem village des arts tase fa ak xale boo xam ne macha Allah yàlla daf ko may mu yëngu ci wàllu art.
war ko mën a exploiter.
Léegi ma ne ah naa ci jaaraale jël benn cours comme ça bu ma ñëwee rek dessiné, mais Marie Christine laa doon defar foofu.
Awa Dieng. Loolu yàkkamte naa ko gis. Mais yaa ngi wax que ni parfois ñi nga xam ne ñoo ngi école des beaux-arts, bu ñu amee sax examen dañuy dem seeti ko di ko poser ay questions ak yu demee noonu.
Exactement, muy wane rek ne li muy def yàlla moo ko may, parce que jàngewu ko, mais am na ñoo xam ne dañu nekk ci école di jàng, mais dañuy ñëw ne parfois Baba defal may ay techniques yoo xam ne moom sax parfois du mën a expliquer nan la def ba def ko, parce que day ñëw rek bu tiimee tableau inspiration.
Ba def ko.
Mais li muy def mooy taalibe modèle lay wane, dongo daara boo xam ne il a vécu une enfance heureuse. Tout le temps loolu lay wane si ay tableau. Mu mel ni daal lu ko yàlla may la, mais aussi daf ko exploiter comme ni ko Cheikh Tidiane waxee.
Comme li nga wax rek, mais c'est ça aussi le malheur que mooy loo xam ne ni sur le temps nga ko jàngee,
Nga ko jàngee.
Dëgg la,
c'est très difficile nit ñëw tamit nga transmettre ko parce que xamoo yow noo ko jàngee.
effectivement.
Don la.
Don la dafa ñëw noonu nga ko amee.
Loolu c'est vrai de, mayu yàlla la, d'autant plus que nga judd aussi ci famille boo xam ne ay artistes lañu. Donc c'est tout à fait naturel nga am ci ay prédispositions yoo xam ne
Parce que xale dafay copier aussi même.
Le talent de son père a déteint sur lui.
Waaw, voilà.
Exactement. Exactement, bien dit Mado. Man lu ma bëggoon xam mooy moom fan lay exposer ak est-ce que il arrive à écouler ses tableaux?
Waaw, loolu question bu am solo la, parce que fii le plus souvent dañu naan artistes yi xam nga seen dundin dafa metti affaire yooyu, parce que Sénégal fii tamit nañ ko wax rek joxuñu tableau œuvre d'art gëdd bi ñu ko waroon jox, parce que bon, am na ñoo xam ne xam nañ ko, mais am na ñoo xam ne aussi du méchanceté wala dara, mais dañu xamul njëriñu œuvre d'art. Donc Baba Ly def na ay exposition ay en France, aux États-Unis, dem na ay pays yu bari def exposition.
Eh ben.
Bu ñu xoolee sax madame Viviane Wade jënd na si benn tableau, c'était en France. Donc exposé na fu bëri, mais lu muy ñaawlu rek moom nee na fii dañuy jaawale artiste ak artisan et c'est pas la même chose. Bu mu ko laajee c'est quoi la différence, mu ne artistes yi ñoom Ils sont des professionnels loo xam ne ñoom liggéey bi dañ ko bëgg di ko jox àqam ba mu mat. Parfois nee na nga taseeg benn artisan mu defar benn tableau jaayee la ko 10 000 francs, nee na kooku mënul, xam nga daf ko. Léegi yow boo ñëwee, nee na ce sera difficile nga jënd benn tableau à plus de 200 000 francs, parce que da nga naan maa ngi dem fële ci wetu 10 000 wala 5 000 francs laa ko jëndee.
10 000 la. Te peinture peinture la.
Peinture peinture la. Donc Baba Ly dina def ay exposition, mais lim ko à l'extérieur moo ëpp. Dina bokk aussi ci ay festival fii au Sénégal, en Afrique. Dina def ay exposition daal, mais sañoon aussi, comme ni ñu ko waxee woon ci kaawu Aminata Seck rek, sénégalais yi gën a xam ne, gën a xam njëriñu œuvre d'art, ne du tableau rek booy wekk nii, mais dafa am ay ngëneel yu nekk ci biir yoo xam ne war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Et puis tableau boo gis sax am na histoire bu muy raconter.
Tout à fait, parce que boo xoolee exemple am na benn tableau boo xam ne dafa def ay kanamu taalibe yu bëree bëree bëri. Tableau bu mag, soo ko laajee daf naan fii bopp bu nekk am na histoire am. Donc comme li Cheikh wax, boo nekkee ci daara moom ak foofu yoon boo fa nekkee da ngay am expérience, da ngay am looy dund. Peut-être que am na ci enfance am ay talibé yu ko marqué, donc mu regroupé ñoom ñëpp def leen ci benn tableau. Moi je pense que c'est très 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 important. Nga xool ko nii rek da nga naan ah, lii ay bopp la, mais su la expliquer ce qui se cache derrière, di nga xam ne du ay boppi kese, mais ay bopp la yu ànd ak ay messages yoo xam ne dañu ko war a jàpp.
En tout cas jërëjëf Faty Dieng pour recherche bi nga xam ne defal nga ñu ko. Jërëjëf kii di Babali aussi, ndax tableau yi muy defar rafet na. Xanaa ñu jéem a jox aar gëdd bi nga xamante ne yelloo na ko fii ci Sénégal. Léegi nag dañuy jàll ci rubrique di ko perso, amati professeur bu bees muy Faty Dieng. Faty, tey loo ñuy jàngal?
Waaw, tey moom man maay prof, te nag ni ma damay def comme ni ko prof bi toog fii, tudduma tur nag, ni mu ko daan defee, day xool ku mu neex mu interroger ko. Tey moo bi ñu leen indil suñu élève du jour, bestialité la leen indil. Asumbeen cubb nag di toppatoo yooyu, ñu si ñu koy nuyuwaale bu baax a baax. Xanaa rek ñu dem xool suñu élève du jour, lan mooy bestialité. Exemple dans une phrase comme d'habitude, après je vais interroger mes élèves.
Bonjour, je m'appelle Modou Kara Noreyni Dieye, je suis en classe de 3e C au lycée Ngalandou Diouf de Dakar. Aujourd'hui, je vais vous présenter le mot bestialité qui s'écrit B E S T I A L I T accent aigu. Sa classe grammaticale est un nom féminin. Sa définition est caractère d'une personne se comportant comme une bête. Je vais le mettre dans une phrase. Ce criminel nous surprend par sa bestialité. Synonyme, animalité. Antonyme, humanité. Dérivation, bestiale. Merci, bye à vos blocs.
Di ko jaajëfal moom suñu élève du jour. Xanaa nag di wax ne tey indil nañu benn mot bestialité. Élèves yaa ngi toogoon di jàkkaarloo ak mag ñi yëpp, am nañ daal mot bu bees tey. Léegi nag comme ni ko Kouthia di waxee, damay xool. Léegi nag
Da ngay xool koy interroger.
Waaw, léegi tey Bijou laa jël parce que Bijou moo doon toog fii di interroger.
Waay, man ngay interroger.
Exemple dans
Tey ma woon la ne may élève. Alors Faty, je me demande si on peut parler de bestialité dans l'arène, parce qu'il y a trop de violence.
Très belle question, très.
Bon, moi je vais répondre.
Vas-y, suñu spécialiste maison.
Sa bestialité lui a valu d'être lourdement sanctionnée.
Ah, bizarrement, j'ai
Waaw, léegi xam nga.
Ah bon?
Ouais, je voulais dire que sa bestialité lui a valu sa différation.
Ah bon, mais je